Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على سر شجرة طوبى في سر شجرة طوبى بسر شجرة طوبى وسلم على نور شجرة طوبى في نور شجرة طوبى بنور شجرة طوبى عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بالدوام ملك الله يا شجرة طوبى. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla julli ci sangub sang yi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp te di leen boole nuyoo bi ni Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo, ñi tibee ko sunu xol jëmee ko seeni jëmm yi tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi dellu dimbandikoo waa ci kàttanu sunu borom mi nu baaxoo di dimbandikoo, mu may ñi làmmañ wa fasaaxa ba ñu mën a leeral xasida gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba xaadallahu maxtaar loo nose ci julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam di soppem ba, mu tuddee ko Abda Alil Badion. Mu nekk ci 12 bayit, loolu mooy tolluwaayu adadul abyaat yam, adadul abyaat ya. Xasida gi jëm ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak boole ko di ko tagg ak di wéetal boromam bu tedd ba, ndax loolu ci lay baagante julli ak tagg ak di wéetal Yàlla. Rafaxtu tawxidi li rabbil alamin wa qutta amdahi li Ahmad al amin. Waaye tara xasaida tawxidi li malikina sawahida laqi man ata liman baahu. Kon lépp xasaayid yi boo koy xool rek da nga ci gis xasida goo dugg rek tawxid lay jàngale, ni ñu war a wéetale Yàlla ak ni ñu war a fonkee yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ koo tëkkaleeg mbindee fi. Waaye nag tarjumaan ji dafa indi tarjumaan joo xam ne daa mel ni Yàlla moo ko ko seedeel no ko yaa gën a bëgg yonent yi. Bëgg nag kooku ci jëf lay nekk, ci xencu. Maanaam boo déggee yaa gën a bëgg, kon maam moo leen gën a xencu. Sëñ Tuubaa ni mu xencoo yonent yi ba mel ni ñoom, kooku amul ko ko xencoo yonent yi, ni mu xencoo awliya uy kasaalika, xencu jullit ñëpp ba mel ni ñoom. Kon boo déggee mu ne suñu borom moo ma seedal na ma ne maa gën a bëgg wàlli, loolu day fekk kon ci jëf lay nekk, waaye du waxin. Nekk loo xam ne da ko wax, waaye lu mu jëf la bañ teg ci li nga xam ne mooy sunu bët. Kon moo tax tarjumaan ji mu di ci nettali ay mbir yoo xam ne day wane ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko ko seedeel, mu bàyyi ko fa moom ne mboolem lu ñuy bëgg ci lu baax yow yaa ko gën a bëgg yow Sëñ Tuubaa. Loolu nag du ci wax, mooy ci jëfin la. Mooy Sëñ Tuubaa lim jëf kenn jëfut ko. Nattu yi rek du nattu, maanaam du nattu wëliyu, ay nattu yonent loon. Waaw, te gis nga tabaarkalla mostu onk. Mu ne aw xonsu danaa muslu billahi ci kàttanu Yàlla mina saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jàmm wuli sirmande Yàlla. Waxad ahaasani musal na ma sax allahu Yàlla arrahmaanu moom muy xéewalaa kon ñëpp ci duna arrahimu tey ajiram ko ko soob ci àlaxira. Bi xadri asamati saati ci kàttanu màggaayu jëmmam ja Ci la ma musalee mina saytaane ci saytaane arajim kada kuñ jàmm wali yërmandeem bila taslitin ci lu muy xirtalaat moom Yàlla say an dara minhu, dégg nga, luy bokk ca moom ala sa in ci kaw dara mini di ko jëmee ci man abadan faw. Nee na maa ngi muslu ci kàttanu suñu borom subxanahu wa taala, moom mi bind saytaane bind ma, maa ngi muslu ca moom mu musal ma ci saytaane. Daa dina musal na ma sax moom Yàlla moom nga xam ne mooy koy xéewalaa kon ñëpp ci duna tey ajiram ku ko soob ci àllaxira. Sëriñ bi buy muslu Yàlla danaan ko jàllal, musal naa la ca. Moo tax mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ba noppi teg ci waxat ansinillahu rahmaani rahim. Gis nga ko woon xalimaam gi ne amee ijaaba, nga xam ne bu ko làmm ñu tuddee rek wala mu nekk ca xol ba rek bala moo ko bind Yàlla nee na ko nangul naa la ko. Moo tax da ngay fekk ci xasida yi bayit ak njëkkanteel bu muy ñaan, bayitum ñaareel mu ne suñu borom defal na ma ko. Kon gis nga ijaaba la am, mooy lu ñuy wax xëbool, waaye itam am albaraka, mooy ñaar yi nga xam ne ku ko am ñàkkoo dara, muy barke ak xëbool. Ku ko am am nga lépp, waaye ku ko amul nag mooy amagoo dara. Mu ne nag gannaaw boo musuloo ci Yàlla suñu borom moom nga xam ne mooy allahu di rahmaanu, mooy ismu saat, mooy allahu, waaye mooy rahmaanu, mooy kuy xéwal ñëpp ci àdduna, mooy aji yërëm ku soob ci àllaxira. Dafa xool ci kàttanu jëmmam ji ni mu toll rek mu dàqalee ma noonu saytaane. Mooy kon suñu borom musal na ko saytaane rek, ndax Yàlla bu xoolee nam toll dàqee noonu saytaane, suñu borom musal na ko ci. Waaye nag moom Yàlla moom du xeetalaat saytaane ci man mukk. Yàlla am na ci jaam ñoo xam ne bu leen musalee ci saytaane du xeetalaat saytaane, saytaane maanaam di jëm ci ñoom, maanaam jaam ñi ci boppam saytaane mooy mujj ragal leen, ragal lu bokk ci ñoom sax dañ maanaam da koy def. Waaye am na ñoo xam ne nag saa bu leen Yàlla musalee saytaane du tee dana xërtal saytaane heure bu ne muy dem ci ñoom di leen yàqal, di leen jax-jaxal ci seen xol ya. Dégg nga, loolu day am ci milieu. Waaye am na ñoo xam ne moom jaam ñi nga xam ne dañuy sellal te Yàlla tax, topp Yàlla te Yàlla tax, di jaamu Yàlla képp, ñooñu inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, seytaane amul ci ñoom benn pouvoir. Waaye ñi nga xam ne nag moom àgguñ ci maqaamu donte sax ñi ngi mooy Yàlla, ñi ngi jaamu Yàlla booleeg mooy ya, ñooñu léeg-léeg dañuy mucc ci seytaane, waaye léeg-léeg itam seytaane jàppat leen. Moo tax mu ne Yàlla bu musale seytaane dootu ko xirtalaat muy ñëw ci man mukk. Lépp lu bokk ci seytaane rek Yàlla du ko xirtalaat muy ñëw ci man, mooy daal man mucc naa ci seytaane ak gépp njabootam. Loolu waxoon ci xasida gu tudd aya saminillahu ci tarjumaan yi, lii la waxoon bila taslitin sayin minu ala sayin mini abadan. Kon suñu borom musal na ko seytaane. Muy sant xéewal gu mag gu ko Yàlla defal, gu ko Yàlla seedal, te nag ci kaw jëfin la, moo da ko jëfee, Yàlla na ko seedal naa la ko. Kon jëf saa bu amee ta Yàlla dong tax, Yàlla moo lay seedal jëf ja. Même nit ñi buñ gisee jëf ji te seeduñ ko, te nit ñi moom la ñuy seedee du tee dana am lañ nëbbu ngir kañaan koo wax, kañaan koo wax. Walay la si fii Sénégal ngay gis loolu dafay bëri lool, bëri na fi lool, bëri na fi lool. Xamal nit lu baax doo ko wax ngir bokkoo ci ab tarixam wala ngir doonul sa wayjur wala bokk leen dara rek, te xamal nga ko lu baax te nga ne doo ko wax, te yow nga ne jullit nga muy jullit. Loolu yaa wax ne ab jullit nga, waaye nag jullit moom du mel noonu. Waaw, sa xol weddi na ko bu baax, yaa ko wax ca lamañ, waaye jullit gi nga doon moom sa xol weddi na ko. Waaw, suñu borom nee na wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. Ku xam dëgg, ku xam seede dëgg ci nit ku baax ba noppi di ko nëbbu ak lu mën a doon, nga xam seede bi nëbbu ko, ah nee na ko xolam bàkkaaru na. Mooy kon sa lamañ ko wax, waaye dëgg dëgg nag na nga xam ne kon sa xol bàkkaaru na, mooy weddi na. Kataba dogal na, kataba bind na te dootul ko far mukk. Allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe, ne an na kaatiba naka aji bind xaasil xuruf yi xaraf saara mujj na ahaba gën kaa sopp ilal malaikati jëm ca malaayika ya. Alayhim Yàlla na doole nekk ci malaayika yëpp yëpp yëpp. Salaamul baqi sëlmaluk Yàlla muy aji des ji, aljamil tey aji taaru ji. Lim njëkk wax mooy Yàlla ci boppam moo bind ca umul kitaab, mooy foo xam ne buñ ko bindee dootuñ ko far mukk mukk mukk, maanaam daal loo xam ne xalima gi wawal na ko ba noppi. Mu ne Yàlla mi nga xam ne barkeel na moo bind moom mi aji kawe ji, ne man Sëñ Tuubaa mi bind xasida gii nga xam ne moom la ñuy bëgg a firi ci, nee na Yàlla moo ma seedal na ma maay ki gën a sopp malaayka yi. Maanaam man mboolem kuy bëgg malaayka yi maa la ko gën a bëgg. Sëñ Muntaxa di wax rek, sëriñ bi moom malaaka yebut ko, kenn yebut ko, waaye wax na dëgg de, malaaka yebut kenn yebut ko, ndax dafa jëf jëfinu malaaka. Sëñ Tuubaa booy xool dundam jëfinu malaaka la doon def, jëfi maanaam moom du daan jëf sax jëfinu bindeef, jëfinu malaaka ci sellal gam ne malaaka yi sellee, donte moom dañ ko bind ci ban, malaaka yi doon ay leer, waaye nag moom jëfinu malaaka la doon jëf. Moo tax nag mu ngi noonu, kon malaaka yebut ko. Moo tax mu ne saara ahaba ilal malaikati alim, amul benn malaaka mu ko yeb. Du malaaka mu ñuy wax Jibril ma daan wàcc mbugal, du malaaka mi nga xam ne mooy Munkar ak Nakir, du Asraila, du Israfila. Sëñ Tuubaa amul benn malaaka mu ko yeb. Tuddal la léegi nag am na jaam ñi yeb de, ñoo daan rëq ndigal xeer yu njëkk yi, ku mel ni Jibril, dégg nga, ku mel ni Asraila gis nga ko, malakul mawti kii jël ci roo yi gis nga, waaye Sëñ Tuubaa moom kenn yebul ko. Nee na sama taalibe bi nga xam ne boo demee ci Minul Baqi bi da nga ko dégg sax, boo demee ci Irwaaxu Nadim bu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, nee ne maanaam képp ku dugal ci sa biir bàmmeel te nga doonoon taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na maanaam malaayka yool xam nañ kan mooy sa sëriñ ba duñ la laaj, duñ la laaj.
Mu ngi noonu kon Yàlla moo bind ne man mi bind xaraf yi maay ki gën a sopp malaayka yi. Moo tax mu teg ci ñaanal malaayka yi. Ne Yàlla na doole nekk ci ñoom malaayka yooyu yëpp sëlmalug Yàlla mi fee sax tey aji taaru ji. Wasaara ba tey mujj na ahaba gën kaa sopp ila jamihal anbiya yi jëm ci mboolem anbiya yi. Ñu Yàlla jox xam-xamu nubbootu yu leen. Wal mursalina ak mboolem mursalina yi mooy ña Yàlla yónni. Alayhi mooy Yàlla doole nekk ci ñoom ba tey mooy anbiya yi ak mursalina yooyu. Asalaatu jullig Yàlla wasalaamu ak sëlmal abadan faw minal mukarrami gu bàyyi ko ci Yàlla mu di aji tere la ji. Nee na ba tey Yàlla moo bind ca umul kitaab du doodu ko far. Ne man Sëñ Tuubaa mi bind xasida gii anbiya u yeeg ñëpp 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 mursalina ñëpp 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 maay ki leen gën a sopp. Képp ku leen sopp maa la ci jiitu. Loolu ba tey xeetu jëfin la woo xam ne da koo jëf waaye nekk lu wax ba tey. Mu ne Yàlla na doole nekk ci ñoom jullig Yàlla ak sëlmal gu Yàlla faw mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy mukarrim, mooy ki nga xam ne ku am tiraanga moo la ko defal, moo la teral, mooy aji teral ji. Ba tey moom ki bind araf yi wasaara mujj na ahaba gën kaa soppi ilaa jameel awliya yi jëm ci mboolem awliya yi alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom awliya yooyu maa loo xamee ne yëfoo ko dana kawe sax asana njorto la min ridwaani ci ngërëm. Waaye wasaara mujj na moom ki bind xasida gi ahaba gën kaa soppi ilaa jamial muminina jëm ci mboolem way gëm ñëpp al muslimina ak way jébbalul Yàlla ña seen bopp al muhsinina ak way rafetal ñi mooy ñay def te Yàlla tax alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom kuréel boobu yëpp. Maa loo xamee ne yëfoo ko dana kawe sax sannuhum seen njorto mina rahmati mu tukkee ko ci yërmandeg Yàlla min xayrillahi mu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Tabaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe te bila salbin ci lu ak rinkiwaat muy nanguwaat jëlaat ko. Abadan faw na ko Yàlla defee noonu rek wala ku Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqul ci lii ma wax ci xasida gi ne ñii ñëpp maa leen gën a bëgg képp ku leen di bëgg. Mu del la waxaat ne sun borom bi mu taalifee xasida gi moo ma seedal na ma ne ba noppi bind ko ca umul kitaab te doodu ko far. Mboolem awliya yi maa leen gën a bëgg. Waaw, ba tey loolu ci xeeti jëfin la waaye nekk loo xam ne lu mu wax la. Maanaam da ko jëf ba noppi suñu borom may ko ko, dégg nga? Waaw, dafa jëf lu tax awliya yëpp sopp ko. Xam nga tey awliya yi rek yi ngay lim ku mel ni Cheikh Abdou Qadir Jilani, Cheikh Ahmadou Tidiane Sirif, Abou Hasan Asasali, Abou Bakr Omar Ousmane Ali, ñoom ñëpp nee na gërëm nañ ko. Ñi ngi gën a siw, ñi nga gën a miin ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi di boroomi garaat bu yonent bi jàllee. Gis nga taabi ane taabi ñoom ñëpp gërëm nañ ko moom Sëñ Tuubaa. Am na xasida ko xam ne dane sax Yàlla dogal ne ki bind araf yi mboolem awliya yi borom xam-xam yow way njëkk ñi ak way mujj ñëpp ñëw nañ jox ko boppam. Loolu kenn mësul ko dégg. Kon jox gi mooy ci baatin. Kon ndeke yow yaa ngi topp sa sëriñ bi ci àdduna, ndeke kooku sëriñam moom jébbal na Sëñ Tuubaa ci baatin mooy boppam. Waaw, fekk sëriñam moom jébbal na Sëñ Tuubaa léngi yi moom. Waaye nag yaa ngi defee ne moom mbir yi moo tax àdduna du dara, mbir yëpp àllaxira la. Waaw, mbir yëpp àllaxira la. Kon nag Yàlla dogal bind ko ci lawul mahfuus te kenn dootu ko far ne man Sëñ Tuubaa maay ki gën a sopp awliya yi. Awliya yooyu nag Yàlla doole nekk ci ñoom loo xam ne dana féetee kaw li nga xam ne moo di seen njorto ci ngërëmal Yàlla. Maanaam Yàlla na leen di tëbbu ngërëm, di leen tàllal ngërëm loo xam ne dana féetee kaw sax seen njorto ci ngërëmal suñu borom. Yàlla ba tey moo bind ca umul kitaab ne man maay ki gën a bëgg mboolem jullit ñi. Loolu moom ba tey jëfin la, ndax buñ xoolee xasida goo dugg mënoon nay ñaanal murit ñi rek, te wallaahi laasim mënoon na ñaanal murit ñi rek, waaye xasida yëpp jullit ñi la koy boole. Bi fi ne tukki bi li muy rëy rëy ij'al ruju'i ila qawmi sahadatana wal tafkina yawma jami'al xalqi niiraana. Xeetu yonent bi maanaam Yàlla na leen ci fàggule ak texe ba buñ jege safara. Te tukki bi lim am lépp tukki bi ci gën a rëy, te xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la doon ñaanal ci biir tukki bi. Gis nga xasida yi nga xam ne day dem ci wàllu ñaanal jullit ñi, lu mel ni wa kaana xan farij bi jaahil Mustafa an umati, lu demee ni matlabu sifaay, xeet yooyu nga xam ne xasida yu yàgg lañ, da ngay gis ne day ñaanal jullit ñi. Kon kooku dafa jëf lu tax Yàlla na ko yaa gën a bëgg mboolem jullit ñi. Moo tax ne ki bind arab yi suñu borom moo dogal ne moo gën a bëgg mboolem jullit ñi. Ak ñi nga xamee ne ay muslimin ak muhsinina, ñi nga xam ne dañ jël seen lépp jébbal ko Yàlla ci pratique l'islam, ak ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax, ñoom ñëpp maanaam Sëñ Tuubaa moo leen gën a sopp, moo leen gën a bëgg ci jëf gi nag. Du sopp wax. Yàlla na doolee nekk ci ñoom loo xam ne dana féetee kaw li nga xam ne moo di seen njort ci yërmande juy bàyyi ko fa Yàlla. Yërmande joo xam ne du bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla. Dégg nga? Yàlla na doole nekk ci ñoom muy ñan? Muy muminina, muslimina, muhsinina ci waxtu ne. Ndax dégg nga? Maa loo xam ne yëfoo ko dana féete kaw sa num seen njorto min Rahman min rahmati bu bàyyi ko ci yërmande Yàlla, min xayri laay goo xam ne du bàyyi ko ci keneen ku bokk ak Yàlla. Maanaam yërmande Yàlla nag dafa yaatu, mooy njéggal ak lépp nga ci xéewal ak suturaange yépp. Mu ne Yàlla na ko Yàlla sotti ci kaw mu'minin yi, muslimin, muhsinina. Ndax Yàlla ma seedal ne man Sëñ Tuubaa maay ki gën a bëgg mu'minin yi, mboolem mu'minin yi ak muslimin ak muhsinin. Ndax buy ñaan sax du xàjjale. Wajal jamial muslimina firtiqa wal muslimaat bis diyaadim tuqa wajal jamial mu'minina fil huda wal mu'minaat suma fim xada. Gis nga noonu mu koy waxee ci xasida gu tedd googu gi mat la bu sifaay. Mu ne nag Yàlla mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe, Bind na ko ba noppi te dootu ko rinki bila salabin abadan. Mooy Yàlla bi mu defee man Sëñ Tuubaa ma gën a sopp malayka yi ñëpp, maa ci gën a sopp malayka yi, gën a sopp anbiya yi ak muslin yi, gën a sopp awliya yi, gën a sopp mu'minina, muslimina, muhsinina, ñoom ñëpp Yàlla da ko bind ci umul kitaab, jox ma décret bi, dégg nga, bind ko ba noppi te dootu ko jëlaat, dootu ko foqati, dootu ko nanguwaat, dootu ko rinkiwaat, dootu ko jëlaat mukk. Bind na ko ba xalima gi wawal ko. Waaw. Te nee na nag bu ngeen ko weddee yéen ñi may déglu, wallahu ala ma naqulu wakilun, mooy signature Sëñ Tuubaa. Yàlla seere na ko. Sëriñ bi dafa xam ne lu mu wax lu ne dana am ñu ko weddi. Moo tax comme weddi mbindeef yi moom garaawut ci moom. Sëñ Tuubaa dafa jàpp ne mbindeef yi weddi moom garaawut ci ñoom. Waaw, garaawut ci moom Sëñ Tuubaa. Moom comme Yàlla seet na ko rek jeex na. Moo tax gis nga ci xasida yu njëkk yi lam daan signé mooy Ahmadu Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah. Waaye dafa dem ba jëmmi jamono ba nga xam ne digg ma ko yónnee, digg ma borom kenn doxatul ci, muy commencé indi nag wala ala ma naqulu wakiilun. Bu waxee wax joo xam ne dafa jaaxal ñëpp ba yéem leen, mu ne Yàlla seet na ko, donte da ngeen ko weddi. Xasida gi mu ngi ko tëkkee abda alil badion. Kon wëyi dafa mel ne lu ko Yàlla fentil la, mooy wëyi xoolul ko fenn, maanaam luñ fent la. Kenn mostu wëyu yonent bi wëy wu nu mel, lu ko Yàlla fentil la. Moo tax mu ne abdaxa fentil na lii ñeel ma al badion, Yàlla muy aji fent ji. Yàlla mi nga xamee ne mooy ki nga xam ne mooy aji fent ji, moo bind asamaan ak suuf, bind doomu aadama, tam gisul ko fenn, xoolu ko fenn ba tax mu bind ko. Déedéet, nee na Yàlla moomee moo ma fentil, moo ma defal ay fentil. Mooy loo xam ne maanaam mosuma koo gis fenn, lu ma Yàlla jagleel la. Mosuma koo gis ci kenn, loolu lu ma Yàlla jagleel la ci jëmmi boppam. Loolu mooy lam waxoon rek, akramani ba bil kitaab wasaani ni an jaalib leen atabi. Am na fu may waxee ci jëmmi xasida goo nga xam ne mooy xasida ak jawartu, mooy waxaade ni loxo bi an waaxil badi, nga xam ne xeeti fentin yëpp suñu borom subhaanahu wa taala daf ko womat rafaatale ma ko, waaye ma delluwaat ko lépp. Kon ab daxa fentil na lii ñeel ma albani, Yàlla muy aji fent ji. Fent mooy lu rafet, nga xam ne kon mbindam lépp lu mu fenti la, maanaam loo xam ne tox jëliwul ko fenn furut ci lawhul mahfuz ak ci xalima gi képp, waaye jëliwul ko fenn. Am loo xam ne nag moo ko fent, nga xam ne fekk ko ci kenn. Loolu bëri na ci xasida yi. Mu ne aska salaatin wa salaamin sarmada ala nabi wa rasuli ahmada. Mu ne aska salaatin gën kaa sell ak julli, wa salaamin ak sëlmal sarmada ba faw, ala nabi, Yàlla na ko Yàlla dott ci kaw ko ñu solo ko, wa rasuli kay ndaw la Yàlla yónni, ahmada turam mooy Ahmad. Mu ne salaatu wa salaam ga ca gën a sell, ga ca gën a yëkkatiku faw, nga xam ne du am fu muy yem. Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku Yàlla jox xam-xamu nuba, waaye mooy ndaw li Yàlla yónni ci mboolem mbindeef, waaye turam mooy Ahmad, ndax benn yoon la ñëw ci Alquran, wa mubasiran bi rasulin yaati min baxdi ismuhu Ahmadu. Sëriñ bi bokk na ci li muy gën a tagge yonent bi di julli ci moom mooy tur yi nga xam ne dañuy ñëw ci Alquran, lu mel ni nabiu, xam nga sunu borom ne yaa ayyuha nabiu uttaqillaha, lu mel ni rasulu, yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila, lu mel ni Ahmadu, wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Tur yu sell yooyu, tur yu mag yooyu ngay fekk Sëriñ Tuubaa di ko tibbee ci Alquran, te du wax mukk yaa Muhammad nag, comme ni ko Alquran bañee noonu la doo gis ci xasida Sëriñ Tuubaa yaa Muhammad. Dégg loolu waxoon na ko ci midaad yi, nee na du ma ko def tafiqtu unaadil Mustafa saata addubin, commencé naa woo yonent Yàlla Muhammad, waaye nag woote teggin. Du ngeen dégg mu ne ko yaa Muhammad di ko sàttaxlu mel ni kuy wax ak sama benn morom. Déedéet, laa taj'alu du'a rasuli, laa taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a i ba'dikum ba'dan. Loolu Yàllaa ko njëkk a tere, bu leen woo yonent bi kon nu ngeen di wootante seen biir. Moo tax sëñ foo fu mu nekk rek teggin boobu lay jëfandikoo ci diggam ak yonent bi. Limaahin basirin saana kulli ma arahi madihi mal adabi wala ilmi wasan yi. Kon xam-xam ak teggin ci la rawee ñëpp ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi dellu tegaat ci ne bi xaqi wàccikal karimi anni salli bi taslimin ala silmanni. Da ngay wàcc suuf, danga naan salli Yàlla nga sax dàkk julli bi taslimin gu ànd koog sëlmal ala silmanni ci kaw yonente kay, ci kaw yonente bay borom xéewal ya. Bi xaqi wàccika ci xaqi sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd xan nii jële ko ci man, mel ni maa ko def man Sëriñ Tuubaa. Yow suñu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ak sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy borom xéewal yi, maanaam mooy baabul manni, mooy baabul madad, maanaam ku bëgg xéewal fokk nga ñëw taxaw ci buntam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne kooku nga xam ne mooy borom xéewal yi na nga sax dàkk di julli ci moom, ci yàq sa jëmm ju tedd ji rek ngay xool di julli ci moom. Waaye nag julli googee nay mel ni maa ko def, waaye lottu naa ci, waaye yow nag laa bëgg yow Yàlla nga defal ma ko mu mel ni maa koy def. Dawaamu taslimin saxuk sëlmal ani salaati gu ànd ak julli ala sujaa, Yàlla na nga ko dott ci kaw jàmbar ba al musibi kay aji dàq alxulaati way bañ ya. Mu ne yow suñu borom subhaanahu wa taala maa ngi dagaan ci yow sa julli ak sëlmal goo xam ne day sax faw ci yonent bi nga xam ne bokk na ci tur mooy asujaa, mooy borom xol bu ñeme. Kooku mooy sujaa, moo ko xam ne xolam du jaaxle mukk, du am leen lu muy tiit, du fërfëri. Dégg nga lu ñuy wax fasaxa du ko dal muy fërfëri, wala lu ñuy wax jasaxa ak fasaxa muy fërfëri ak tiit du dal xol bu mukk, wala xasan xeeti njàqare yu dal xol yépp ba nit ki tax mu tapet.
Kooku du dal mukk ki nga xam ne mooy sujaaxun. Saxaaba yi noonu lañ ko ci doonee, moo tax Sëñ Tuubaa ne kullun sujaaxun lahu tibaaxun lahu irtifaa wa tarifaa yi. Moo tax Yàlla nekk ci yonent yoo xam ne mooy jàmbaar, moom mi nga xamee ne mooy aji dàq ñi nga xam ne way bañ lañ, mooy ñi nga xamee ne ñoo ko noonu woon bañ ko ñëpp, moo jihaar ak ñoom ci xare ya ba dàq leen, duma leen ñoom ñëpp ña ko bañoon. Ñi nga xam ne jaaruñ ci tuub mu faat leen, ñi dem barsàq wala yaasu billah di dund foofu safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñi nga xamee ne jàjju nañ gëm ko nag ànd ak moom mu tabbal leen ci aljana ya. Ba tey ala sujaa al musibil xulaati dawaamu taslimin ani salaati. Ba tey da ngay wàcc suuf dawaamu taslimin saxuk sëlmal ani salaati gu ànd ak julli. Ala sujaa Yàlla na ko dott ci kaw yonent bay jàmbaar ka al musibi kay aji dàq alxulaati way bañ ya. Yàlla maa ngi dagaan ceew su julli goo xam ne day sax faw ak sëlmal. Na nga ko sotti ci yonent bi xam mooy ku jàmbaar ku ñeme, waaye mooy ki nga xam ne ña ko bañoon ñëpp moo leen dàq moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xare tasaare leen. Wa kullun sujaaun raxsa sil kufri yecciwul. Kon gis nga ñaari bayit yu rafet la. Dane dawaamu taslimi ani salaati ala sujaa musibil xulaati. Léegi nag misra bu mujj ba ca bayit boobee moom la tàmbaliwaat bayitam ñaareel bi na ala sujaa musibil xulaati dawaamu taslimi ani salaati. Lu rafet la ci biir, da nga ko fekk ci xasida yu bëri. Boo demee ci wakkaanaa xam defe naa ne am na ñaari barab yu nga ko fay def. Abqa salaamayil karimi samadi, dégg nga, ala nabi wasilati muhammadi, ala nabi wasilati muhammadi, abqa salaamayil karimi samadi. Boo demee ca ba tey mujjanteel wakkaanaa rek da nga ko ca fekk. Dégg nga, yaa hayyu yaa qayyuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa salli wal taqabal sal kalaam. Lu rafet la ci wéyam. Ba tey da ngay wàcc rumtu danaa sàkku salaaman ak sëlmal. Bu la neexee ne salaaman julli ak sëlmal min qadimin mu bàyyi ko ci aji jiitu ji. Dégg nga, tamul fu mu tàmbale maa walat ko kenn jurut ko. Li xayri kulli walidi mu jëmee ko ci ki nga xam ne mooy ki ngën ci képp koo xamee ne kuy jur la, wa maa walat ak kuñ jur. Nee na maa ngi sàkku julli ak sëlmal mu bàyyi ko ci Yàlla muy xëddi mooy ki nga xam ne moom amul ku ko jur. Xam nga koo dégg ñu ne jiitoon na fi ci mag ñu baax ñi am na way jur wu góor wu jigéen. Waaye Yàlla moom loolu fo xam nga tawhid fii la yam. Dafa leen bëgg a waxal ne Yàlla moom maanaam wuute, maanaam dafa wuuteeg lépp lu mu sàkk, kooku mooy al muxaalafatu. Moo ko xam ne maanaam kenn du ko def lu ñuy wax tamaasul. Maanaam nit ñi fi jiitoon ñëpp boo doon laajte am nañ way jur góor ak wu jigéen. Suñu borom nag mooy xaddim, mooy ku fi jiitu te jiitu ko am fu mu tàmbalee. Waaye nag jiitam gi moom kenn da ko jurut, kenn fekkut fi kenn ñi naan kii moo fi jiitoon Yàlla, déedéet. Kon maa ngi sàkku julli ak sëlmal mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji jiitu ji te am fu mu tàmbalee. Moom mi nga xamee ne kenn jurut ko mu jëmee ko ci julleem goog ak sëlmal goog na ko jëmee ci gën ci koo xamee ne maanaam day jur ak kuñ jur. Xam nga yonent bi jur na te dañ koo jur, ndax jur na juróom-ñaari bant, dégg nga, ñeenti yi jigéen, ñett yi di ay góor. Nako noonu dañ koo jur. Abdullahi mooy woy juróom bu góor. Sayyidatuna Aminatu radiyallahu anha ba tey mooy woy juróom bu jigéen. Kon jàngale na la fii maanaam deesaa tawhid, jàngal na la tawhid gu keemaan. Dal bëgg a wax ne Yàlla moom du jur te yonent bi day jur. Léegi nag kon kuy jur te yonent bi day jur, yonent baa la gën. Kuñ jur te yonent bi jur na, yonent baa la gën. Kon yonent bi moo gën ñëpp. Gis nga, loolu rek la la bëgg jàngal. Mu ne yaasal araadi woonaal yow mi borom suufi juróom-ñaar wa samaawaati ak asamaani juróom-ñaari ala ala asamaan yéde way kawe. Sali Yàlla nga sax dàkk julli bi taslimin gu ànd ko sëlmal ala xalqin ci kaw mbindeef bii nga xam ne ala kawe na, mooy yëkkatiku na, mooy kenn mëntu xam jukkoom ji ak darajam ji fa ko Yàlla teg. Woonaal yow Yàlla muy borom asamaani juróom-ñaar yi moom suufi juróom-ñaar. Sun borom wax na ko ci suratul Taha man xalaqa samaawaati wal ardi wal ardil ula kooku arrahmanu ala al arsi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Kooku nag wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Comme Yàlla bind asamaan ak suuf, foofu day mel day posé ab question rek. Waaw, kan moo bind asamaan ak suuf yi nga xam ne mooy yu kawe yi? Buñ ko tontul nel Yàlla la, mooy ki bind asamaan ak juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ak nekk seen diggante. Kon nag lu fi waay wax loo xam ne da ko wax nëbbu ko, dégg na ko, xam na ko. Lu fi waay wax ca kaw itam xam na ko. Loo nëbb ak loo feeñal ak loo feeñalut yëpp moom Yàlla xam na ko, ndax moo sàkk asamaan ak suuf. Mu ngi noonu. Sa portable bi rek defe naa ne bu sonee nga xam ko, bu fekkee nelawoo, te bu nelawee sax buy sonee mën nga ko bañ a xam. Maanaam boo doon misaal nag Yàlla mbir yi noonu la nekkee ci kattanam. Nga xam ne mu mel yow sa portable bi tey bu sonee nga xam ne sone na, donte sax nga bañ koo jël. Waaw, benn nga bañ koo décrocher, waaye nag bu sonee da nga yëg ne sone na. Yàlla nag mbir yëpp nii la mel, ku wax rek yëg na ko, ku waxul sax yëg na ko. Innahu alimun bi zaati sudur yi. Suñu borom ne na xam naa li nekk ci dënn yi. Kon yow mi borom asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak asamaan juróom-ñaar yi nga xam ne yu kawe lañ. Dégg nga, gis nga asamaan si rek boo ko gisee nga defee ne boo yéen doon dox da nga yegg, waaye 500 at sax boo ko doon dox doo yegg. Kon mu ngi noonu, te gis nga nu mu jegee. Waaw, booy tabax sax léeg-léeg da ngay defee ne, defe naa ne léeg-léeg da ngay gis borom tabax yoo xam ne sax bu njëkk daan nañ ko def ci yéeféer ña, daan tabax tabax yu njool ca kaw. Lañ ci jublu rek mooy dem ba laal asamaan. Waaw, Waaye ni ñuy demee rek mu leen di gën di sëri. Noo nekk ci suuf na mu gën laa jege, waaye fu ne boo doon yëg mu lay gën di sëri. Kon kooku mooy Yàlla, Yàlla rek a man lool. Kon sëli Yàlla nga sax dàkk julli bi taslimin gàndu ko sëlmal ala xalqin ci kaw mbindeef bi nga xamee ne ala kawe na. Adim Yàlla nga saxal salaatan julli wa salaaman ak sëlmal yaa ahad yow muy kenn ala kamin ci kaw aji jàmbaar ji. Saana nii kook ñoŋal na ma aman jaxat walis ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Yow Yàlla, Yàlla nga saxal dàkk sa julli ak sëlmal yow mi kenn te amoo ñaar mukk, dangaa mos du wét. Kon nag Yàlla nga saxal sa julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy kamiin. Kamiin ba tey mooy sujjaaxon rek. Kamiin mooy jamo bi mooy kumaat, nixmal kumaatu nixmal humaatu idan amaatu bil ixtifaay. Kamiin danañ ko wax ba tey jublu ci maanaam koo xam ne dafa mën a nëbbu secret. Maanaam daa koo xam ne dafa mën a nëbbu secret, waaye fii sujjaaxon la fiy tekki rek. Ndax day bëgg wax na rek yonent bi mooy jàmbaar ji nga xam ne ba mu nekk ci biir noonu yi moom Sëñ Tuubaa séqu ko ak ñoom, yonent bi moo ko protéger, moo ko ñoŋal, moo ko aar ba ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla suñu borom musal na ko ci ñoom. Moo tax ma ne addim Yàlla nga saxal dakk salaatan julli wa salaaman ak sëlmal yaa ahad yow muy kenn ala kabin ci kaw aji jàmbaar ji nga xamee ne saana ni ñoŋalal na ma boppam xaman jihaad walis ñu weddi Yàlla. Sëli Yàlla na nga julli ani jëlee ci man li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jadi aji tedd alal la si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne jaala def na xulli sama lu néew lu ne kusuran mu mujj doon lu bari. Yow Yàlla, Yàlla nga sax dàkk di julli ngir sa jëmm ju tedd ji képp nag ci laa koy dagaan. Mu mel ni maa koy julli, waaye nag yow laa koy sàkk ngir sa jëmm ju tedd ji rek nga defal ma ko. Na nga julli ci kaw yonent bi nga xamee ne mboolem lu ma amoon ñi koy tuddee lu néew man Sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ci la yokkoo. Lépp lu ma amoon mu néew rek suñu borom yokk na ko ci darajaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te barkeel ko. Rumtu dana ma sàkku salaamayka say julli ak sëlmal li ci tarxiimi jëmee ko ci borom yërmande ja. Billahi ci sa kàttan ci laa koy sàkku wa Rahmaan yow muy xéewala kon ñëpp ci dina war raxiimi tey aji yërëm ku la soob ci àlaxira. Yàlla ki nga xam ne bokk na turam mooy tarxiim, mooy ku bari yërmande. Ndax Yàlla rek tuddoon na ko ci alquran ci barab yu bari yu xaw fasanti ko lu mel ni baatu rauf ak rahim. Kon mu ngi noonu, loolu rek tey tegte ne suñu borom jox na ko xorma ak wàccuwaayam. Laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina, mu ne raufun rahim. Defe naa ne loolu kon keemaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp yërmande ci mbindeef yëpp, waaye yonent bi moo ëpp ñeewantu ci mbindeef yi. Ni Yàlla amee ñeewantu ci ay jaamam, Yàlla amee ko yërmande ci kaw jaamam, maanaam yërmande Yàlla ci kaw jaam ñi ak yërmande yonent bi ci kaw jaam ñi bokkuñu. Waaye yërmande Yàlla bu doon 100 wala ñeewantu Yàlla bu doon 100, su ko defee nag benn bi mu ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom nga gis yërmande ju nekk ci moom ak ñeewantu gi. Dégg nga 99 yëpp muy juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp Yàlla da koy xaari ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla bu kenn dem safara, Yàlla bu benn julli dem safara. Yàlla tàbbal ñëpp ci biir yërmande. Moo tax man dana ma sàkku sa julli ak sëlmal nga jëmee ko ci borom yërmande ju matale ja. Waaye dama koy sàkku nag ci sa kàttan, ci sa mbaax rek, yow muy xéewalaa kon ñëpp ci na tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira. Kon nag moo ko sàkkoo ci sa kàttanu tur yi, man nga ma ko defal te danga ma ko defal. Daa imu yow muy aji sax ji, sëli Yàlla nga sax dàkk di julli wala tusalim tey sëlmal ku lihin bépp jamono. Alala si ci yonent bi nga xam ne xaada womat na asaalihiina way baax ñëpp ileeka jëmee leen ci yow. Mooy li ko war. Yow Yàlla mi aji sax ji te doo faatu, Yàlla nga sax dàkk ka julli ak sëlmal ci wépp jamono, wépp xiin rek, jamono june rek da julli ci yonent bi nga xamee ne ñu baax ñëpp gannaaw bi mu wootee te ñu gëm ko topp ko, moo leen di womat di xëcc seen nos ko di leen jëmee ci li nga xam ne moo di yow. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla yow Yàlla woo na la, sëlli Yàlla nga sax dàkk ka julli wal tusalim tey sëlmal bi karam ànd koog teral ga. Ala nabii ka ci kaw sa yonentu ba ar rasul kay ndaw li nga yónni al muhtaram ka di ko ñu xormaal. Yow sun boroom Yàlla na nga sax dàkk di julli ak sëlmal ànd koog teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sa yonent bi nga yónni, mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yëpp, waaye mooy ki nga xormaal. Xormaal moom defe naan weesut Yàlla organam sax da ko tagg ci alquran, nopp yaag tànk yaag bët yaag lépp suñu borom tagg na ko ci alquran, te loolu yonent yëpp moom rek moo ko am. Ay organam Yàlla topp ko benn par benn di ko tagg sallallahu alayhi wasallam. Moom itam moo am ci alquran, moom ngay gis Yàlla saa bu ko yéeféeri màkki sonnalee di ko laaj ay laaj yoo xamee ne yu jafe la, Yàlla mooy tontul boppam ne ko xul huwallahu ahadun. Defe naa ne képp koo xamee ne mos naa laal yonent bi rek Yàlla tontu na la. Kon loolu moom rek moo ko am. Yonent yu njëkk ya daan nañ leen fitnaal bu ñu woote waan ku mel ni noo gis nga ko, daan nañ leen fitnaal, waaye Yàlla daf laan leen seetaan lu dul ñu soxla xettal ci Yàlla, ñaan Yàlla mu nangul leen ñaan googu. Waaye ñi nga xamee nag yonent yi moom balaa ñaan Yàlla rek Yàlla indi xettal. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ko am. Moo tax Yàlla na nga ko julli ci yonent bi nga xam mooy ndaw li nga yónni, waaye mooy ku ñu xormaal ki, ku Yàlla jox xormaal la, te ñu baax ñëpp dañ koo jox xorma moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kuy xotti xormaam rek wala xamoo ci loo nekk, sa mujj gu ñaaw, mujj gu ñaaw nga yam. Yonent bi kenn du ko fontoo. Waaw, Yàlla ci boppam maanaam ku bëgg a fontoo Bu doon moom rek mën na laa jégal, waaye Yàlla ci boppam moo nangul ku fontoo yonent bi. Yàlla boo fontoo yonent bi, même bu la yonent bi jégaloon sax, mooy rëq sa ndigg. Muy noonu. Aska salaat ni gën caa sell ak julli wa salaamin ak sëlmal sarmada faw ala nabi ci kaw ko ñu solo ko wa rasuli ki nga xam ne mooy ndaw li nga yónni ahmada turam mooy Ahmad. Gën kaa sell ak julli ak sëlmal faw Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mooy nabi, mooy ko Yàlla jox xam-xamu nuba, mooy ndaw li Yàlla yónni. Dégg nga, turam mooy Ahmad. Gis nga bokk na ci rafetu wooy mooy nam tàmbalee woon rek. Xam nga tey gis nga ba muy tàmbali xasidi gi dangaa déggoon mu ne la aska salatin wa salaamin sarmada ala nabi wa rasuli ahmada. Waaye gis nga ba tey mooy ba tey dane ala nabi wa rasuli ahmada aska salatin wa salaamin sarmada. Nga xam ne Misra ba mu mujjee woon fee moom la njëkkee fii, Misra ba mu njëkkoon fee moom la mujjee fii. Nga xam ne kon loolu rafet la ci mbindam. Moo tax mu ne gën kaa sell julli gu ànd ko sëlmal faw Yàlla na ko Yàlla dott ci kaw yonent bi Yàlla jox xam-xamu nubuwa bu noppi yónni ko ci mbindeef yëpp. Turam nag mooy Ahmad. Mu indi nag benn wax ji Yàlla wax ci suuratu saaru mel ni lan biya u na laa yasbiquunahu duñ ko jiitu mukk ñoom malayka yi bil xawli ci wax wuhum te ñoom malayka yi yaxmaluuna way jëfee lañ bi amrihi ci ndigalam. Dégg nga, maanaam loolu moo xam ne bokkul ci xasida gi, da ñi ko doon bind rek ñoo ko ci bindaale, waaye ñi tekkiwaale ko Yàlla wax la joo xam ne day wane ne malayka yi ci ndigalug Yàlla rek la ñuy dox. Maanaam ñoom duñ jëf loo xam ne Yàlla waxul leen ko, maanaam duñ jiitu Yàlla ci wax. Xam nga léegi da gis taalib boo xam ne day jëf loo xam ne sëriñam waxul ko ko, waaye malayka yi ñoom la leen Yàlla digal rek lañ sañ a def. Dégg nga, duñ ci xëtt dara, duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Moo tax duñ jiitu Yàlla mukk ci wax. Waaw, maanaam duñ def loo xam ne Yàlla waxul leen ko, te fuñ toll la leen Yàlla digal rek la ñuy def te duñ ko moy. Laa yaxsuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Kon mbokk yi, li mooy xasida gu tudd Abda Alil Badi'u. Kon Yàlla mi aji fent ji moo ko may mbiram yépp de bàyyi ko ci fentin. Fentin mooy loo xamee ne jëleew ko ci kenn. Bu dee sa wëy niroowut a wëy kenn, bu dee sa wisar niroowut a wisaru kenn, lépp loo am bokkut ak daraay kenn, loolu Yàlla fent lay sa jëbi bopp. Kon mi ngi noonu, lu ko Yàlla defal la. Nga xam ne wëyam yi da nga ci fekk lu yéeme, muy wàllu xelmul badiya, da nga ci fekk mu doon lu yéeme. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te defal nu tawfiix, defal nu taysiir. Ki ngeen doon àndal ci xasida gi nga xam ne mooy Abda Alil Badion, mooy seen ndongal daal Ibrahima Seck. Kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack gu mu baaxoo bay ko. Yàlla defal nu dégg ak topp te nangul nu ko. Inna uridu ila lislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.